Adja, tey dañoo dox ba dajeeg ñu fàttali nag Mansour.
Waaw.
Ginnaaw bi ko nguurug Sénégal teree ni ko Mansour bul génn réew mi ndax dañ laa soxla. Moom néew ñu ko dañ lay tëj kaso.
Waaw.
Néew ñu ko dañ lay jàpp. Néew ñu ko dañ ni ko daal toogal xaar ñu dañ laa soxla. Mansour mel ni kuy testé gàllaaj delluwaat bëggoon a jaaree Côte d'Ivoire. Yëpp nga Abidjan la bëggoon jaaree.
Ñu wàññeekuwaat ko.
Ñu ne ko waat dëppaatal, mu gàdduwaatu walisam gagar gagari waat demaat këram. Mansour nag xaw ma day testé gàllaaj xaw ma, waaye lu mu ci mën a doon daal Mansour nee nañ ko dëppal. Ci biir loolu nag lañ commencé gis ay vidéo yoo xam ni vidéo yi fii passé la.
Waaw.
Ñu génnewaat Bougane fàttali 98 milliards yu Mansour ya. Waaye Bougane ci la ñu xamalaale 50 millions yu gars yi doon sàcc ci diiran biir Covid bi. Bi ñaan sukkaa demal tëri, restez chez vous.
Waaw.
Boobu chaque jour ñu ngi sàcc 50 millions.
Huit heures.
Bi nga Bougane nag lu mu wax dëgg la. Nee nañ lu mu wax dëgg la. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Tey alalu réew mi, mais c'est une obligation pour Macky Sall mu leeral ko. Des fois nga dégg ñu ne oui, les bailleurs nangam nangam. Oui, bailleurs yi certes ñoom ñoo tapé sur la table parce que ñoo ci dugal seen xaalis, mais ñun sénégalais yi dañ ci dugal suñu dërëm, dañ ci dugal suñu tànk. Waaw, ana ki nga xam ne moom mënul woon génn këram parce que dañ ne ko restez chez vous, mu toog ci biir kër gi, amul lu mu dépensé, ñeneen di jël alalu réew mi di dem di ci jël 50 millions ak 100 millions par jour. Waa léegi dañu war a seetaan loolu mu nul. Mais am na même beneen, et d'ailleurs c'est le moment d'interpeller le premier ministre Amadou Ba. Mansour Faye, encore Mansour Faye, 98 milliards. Ci dossier Mansour Faye pour 98 milliards yooyu amul dara lu ko mun a dindi. Mansour Faye ci tontom xam na ne day fen Sénégal yi. Mansour Faye, il ment et il sait qu'il est en train de mentir aux Sénégalais. Ce que je dis est très clair te loolu dara du ko dindi. 98 milliards la ñu leb ci turu Sénégal. 98 milliards yooyu ci contrat de marché bi dañu wax ne bu xaalis bi yegsee trésor public moo ko war a gérer. Ñu organiser wu fexe ba contourner loolu, jël xaalis bi dugal ko ci compte société privée muy ASGC ci benn banque bu tudd FBN fii ci Ndakaaru. Xaalis boobu trésor public gisu ko. May fàttali ne ministère des finances bi nga xam ne moom rek moo mën a valider ab contrat de crédit, ministère des finances validé wu ko. CNDP boobu muy tudd moom Mansour Faye xam na ne naxaate la ci jublu te xam na ne day fenn, parce que CNDP étape la ci procédure d'emprunt. C'est le ministre des finances lui-même qui doit valider la procédure d'emprunt, le dossier, et ça n'a pas été fait. Du dëgg. Moom Mansour Faye xam na ne du dëgg. Xaalis bi mi ngi ci banque bu nekk fii ñu tudde ko FBN. Xaalis boobu day générer intérêt ci taux wu 3 %. Ñu jël intérêt yi dugal ko ci compte boo xam ne dañ ko ubbi ci turu état bu Sénégal.
Omar bun Xataab Gueye, lii lépp nag bi mu amee terewul ba état bu Sénégal bi defee réduction des comptes di lijjante xaalis bi ñuy sàcc ba léegi moom journalam bi moom Bougane yéewul yàbbi ci càcc gi am ci réew mi. Maanaam daal Bougane càcc gu nekk jéebaane na ko ci réew mi, waaye biñ commencé wax ko ba léegi journalam bi ci ay détails la xëy. Tey bi nga xëyee, tey bi mu xëyee sosalaat na ñi nga xam ne moom El Malick Ndiaye waxal leen lu dul dëgg, ndax nee na teg nañ ci taabalam bi ñaari dossier góor jigéen, El Malick mu fëgg sëgg mu jàll. Te loolu yi du dëgg. Loo jàpp nag moo tax ñu génnewaat vidéo yi ak it lu tax Bougane journal bi du yëy yàbbi ci càcc gi ñuy wax ci réew mi? Waaw.
Xam na débat politique bi kii Bougane Gueye moom acteur politique la.
Bougane.
Waaw, acteur politique la. Mais man dafa am benn question boo xam ne mu koy posé, dañuy wax débat homosexuel, moom lan moo ciy position?
Bougane.
Boo nekkee acteur politique, nekk un homme politique, bu benn débat ñëwee da ngay wax yow fan nga ci féete.
Bougane.
Waaw, maanaam mu def conférence damay gis lu.
Li ma la ci mën a leeral daal mooy saa yu gars yi masaana daje di waxtaani mbirum góor jigéen di ko dénoncé, teleem du ñëw, rajoom du ñëw, duñ ci wax.
Waaw.
Waaw.
Waaw, man sax je ne parle pas en tant que ki jiite groupe des médias, mais en tant que gëm sa bopp, moom lan moo ci position mi ngi laaj ñeeñ lan mooy seen taxawaay, mais moom lan moo ci taxawaayam.
D'accord.
Léegi.
Xaalis bi.
Dafa am lu neex. Man bu ma juumul Bougane ak ñoom kii Mansour Faye, bu ma juum Mansour wala Adama, est-ce que jàkkaarloo wuñu kër?
Mansour ak
Bougane.
Defe naa Mansour kii la de. Adama la, Adama.
Waaw, comme yooyu. Waaw, mais Fayen la rek.
Te Mansour, Babacar Fall wax na fi rek Mansour yónnee ko na plainte, mais man bii dama ci déglu citation directe, dégguma ci plainte, te tuumay dafa rëy.
Am na amu ci.
Waaw, lan la woon? Dafa am loolu tax Sonko gars yi kare nañ ko nu ne.
Waaw.
Nguur gi ba mu jógee 2014, gars yi danoo dem ba ñàkk pexe rek indi Adji Sarr, mais kare nañ ko nu ne.
Ci jox ko ay dossiers ak yooyu.
Non, du jox dossier. Da ngay xool ci jamonoy Sonko la ku mel ne Bougane judd di Sonko Sonkolu. Maanaam xam na Sonko ay révélation la doon def, 94 milliards nii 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 nii, mais moom mu ñëw nekk ci posture boobu.
Indi Waaw.
Mais doxul. Da ngay xool capitaine Dièye, dafa jékki-jékki rek ñu ne non, génn na xala, génn na armée bi, Saint-Cyr la jógee. Seetloo loolu.
Waaw.
Capitaine Dièye jaay jaay jarul. Thierno Alassane Sall, jamono ji Sonko di wax pétrole transparence, est-ce que xam nga livre Sonko bi mu def ci wàllu pétrole, bu ma juumul, bi ñuy def présentation bi, Thierno moo yoroon micro bi, bu ma juumul.
Ah oui, solution.
Yaa ngi gis, non, bi mu pétrole gaz la njëkk a bind. Yaa ngi gis, mais boobu ci la Thierno dem rek ñu ne génn na gouvernement bi, contrat total roceeku. Juge bi dem jékki-jékki rek ñu ne bàyyi na magistrature bi, maanaam ay spectacle la doon créer pour walla ni waa ji génn impôt domaine ñu dàq ko. Ñu ko gën a sañ ñi ngi fi, ñu ko gën a jub ñi ngi fi, ñu ko gën a lii ñi ngi fi. C'est loolu pour man dama gis ni dafa am yenn nit da leen créé woon. Bougane nag boolewuma ko ci woon, mais booy indiwoon ay waxam day mel dafa bokkoon ci ñu nguur gi créé woon pour walla ni li jaay, li Sonko di jaay am na ñu ko ëppale. Yaa ngi gis, mais wolof dañ ne yuqamtuxu yokk na taxawaay, waaye nag boo ci yàggee delluwaat na nga meloon. Sonko nag taxawaayam moom dafa gën a kawe, mais ñu doonoo delluwaat wanaat nu seen jikko, ñu xam nan leen meloon. Loolu nag bari na ci ñoo xam ne man dama gis ni ñu ngi doon génn ci Macky Sall, ñi attaque Macky Sall, Macky leen créé woon. Waaw.
D'accord.
Pour effacer Sonko.
Dégg naa.
Waaw, parce que daf ci am loo xam ne képp ku wax ci penc jëmee ko ci ku mel ne Mansour Faye.
Waaw.
Ndagam Babacar Fall dafa junj rek wax ko, mënu ko plainte. Mais bii ba tey ji furaas te ka ko doon wax waxatu ci. Bu doon lu mu gëm.
Ñemeetu cee wax.
Bu doon lu mu gëm dëgg.
Ci élection yi passé yi nga ni ñoo bokkoon coalition.
Waaw.
Élection yi Bougane ak Mansour mi.
Waaw.
Ñoo bokkoon même coalition.
Loolu tax Des fois yenn wax yi bii dellu soir après da ngay comprendre ñii lan moo leen doon agité loo, mais sorewuñu woon dara ak Macky Sall.
D'accord, jërëjëf Omar Bun Khattab Gueye. Ma jigéen Bougane de 98 milliards la ñu waxoon ci élément bi, boo fàttali ko bi ñuy wax 1000 milliards yu Sonko yi, bi mu génnee di kii weddi dañuy 30 milliards lu ko weesu ab banque mënu koo jël, te moom xamaloon nañu 98 milliards yu Mansour mi ñu jël ci turu Sénégal dugal ko ci compte.
Yow da ngay ñàdd wala?
Laaj question question nga di ñàdd.
En tout cas moom bis bu ñuy teewlu, bu ñuy déglu kii Faye Mansour, war nañ ko woo moom Bougane. Waaw, parce que nee na yor na, waxoon na sax jamono jooju nañ ko woo.
Turu banque.
Nañ ko woo na ko plainte, mais mujjul woon fenn. Te lu Omar wax nag tey jii nag moo gënoon na mieux placé pour indiwaat genre dossier yi, defaat ko ci journalam bi, sénégalais yi mën ko gën a découvrir. Mais man li may sàkku rek mooy comme moom tuumaloon na ko, te am na ay preuve ba génne woon ay dossier ne dossier yaa ngi nii. Bis bu ñu demee ba toll ci moom, ngelawaay bu mu tëj gémmiñ Waaw, bu mu tëj gémmiñ gi ñëm, bu boobaa day gën a yombal justice seen liggéey, parce que genre comme ñu ngi ci enquête te am na lu mu yor, te wax nañ ni bu crime amee sax dañuy faral di dem ci dëkkandoo yi di leen laaj pour mën a am aperçu ci enquête bi fan la war a mën a féetewu.
ba joxe turu banque bi.
Comme moom yor na, ngelawaay bu boobaa na génn. Li bon nag moom mooy nga doon xeex demb, parce que tey ñi la arrangé wul wala ñi nga xam ne soppoo leen, bëggoo leen, ñoom ñoo fi toog rek doo leen jàppale ci seen xeex. Bu yàggee sénégalais yi sax mën nañu gëm ne yow li nga doon xeex gëmuloo ko. Te tey jii nag la war a gën a mën a dëggal boppam que ni moom la mu doon xeex barki démb ma nga ca ba tey, comme que moom nitu dëgg la, te moom mooy gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag, dangaa war a gëm sa bopp mu jeex, parce que su situation ñëwee demal nga ne ah man kat xam naa ci lii ak lii ak lii. Bu boobaa ñu déglu ko, comparé ak mbir yi Mansour Faye yi, su ko defee mbir yi gën a leer. Man gis-gis boobu laa si Voilà.
D'accord. Am na solo. Ñëw ci 50 millions yi par bés de. Corona bi duré na ñaata mois? 3 mois wala 4?
3, 4.
Ah.
4 ëpp na ko.
Ëpp na ko.
C'est que dañoo allégé woon ay couvre-feu ak yooyu, mais après affaire bi da doon
Defoon na un an.
Def na un an kay.
Def na un an. Waaw.
Xam Xam naa Babacar dina ma compter.
Mais 50 1000 milliards la ñu ne moom lañ ko joxoon.
Chaque jour 50 millions.
Te saay suñu waxee Alaaji ne kuy séddale balaa ngay mat, balaa ngay desal fekk mu mat.
Waa jooju Diop chaque 100 millions la doon retiré chaque jour.
Sooy loolu tamit du ma ko weddi de.
Non, kii moom lan waxoon góor tabaski Ngom.
Waaw.
Léegi Babacar Kane, da nga may compteel un an bi, chaque jour ñu retiré, ñu jël 50 millions, un an bi ñaata la? Babacar dinañu ko kii.
Man bu ma jël jox lii.
Ah.
Baax na.
Baax na la.
Daa jaxasoo torop.
Lu jaxasoo?
Affaire bi.
Ah, Ajaay, fii lu fi jaxasoo?
Ah, dara, man kat nag man di moom.
Mais nag Koor gi benn affaire am na ci de.
Lii daa jaxasoo. Su ka nante la nag.
Ii man kat Non, du naan, du loolu sax, mais dafa doy waar de.
Dafa doy waar kay, dafa jaxasoo.
Bàyyi suka.
Surtout ci kii waaw moom dafa yab de.
Njóogu. Bugaan de warees na ko woon a bàyyi ci internet bi, ndax ma nga toog cop toogaayam. Nee na woon day dundali, day xool lum dundalee ji ak njabootam. Gisatul daal lu mu fiy wax. Génnewaat nañ nag vidéo yi nga xam ne ginnaaw baraj baraji Mansour gi ci aéroport yi moo tax ñu génnewaat vidéo yi, xëy na di fàttali procureur ak juge yi. War ni leen Bougane waxoon na fi yu mel nii ak it corona bi daal nee na chaque jour 50 millions la gars yi doon sàcc.
Waaw, pourtant Bougane ci logique am la nekk de, li mu doon xeex lay xeex ba tey de.
Ñu ngi koy xeex.
Waaw, mi ngi xeex kay, mi ngi xeex.
Ayca, bismillah.
Li mu doon xeex lay xeex.
Acca bismillah.
Bougane li mu doon xeex mooy bu ñuy yegsi ci nguur gi.
Bu ñan yegg si?
Bu ñu yegsi ci nguur gi.
Bu ñan yegg si?
Ñoom Sonko loolu la doon xeex.
Non, bi muy wax lii ñee la doon xeex.
Faux lèvre la, maanaam boo seetaanee course kii dafa génnoon pour gars yi topp ko pour ñu wàññi doole Sonko. Foofu lañ doon tibbee doxalin bi ñu doon doxal yëpp, moom ak ay Thierno Alassane Sall yëpp ñoo bokk même lancé buñ jaar. C'est pour affaiblir Sonko, wàññi dooleem. Donc lu Sonko lañ doon xeex.
Bougane.
Waaw, bi mu doon tibb tànk Macky, du tànk Macky, tànk Sonko la doon tibb.
Ah oui.
Waaw.
Da doon wane tànku Macky.
Waaye du tànk Macky yooyu dafa bëggoon gars yi ne kii xoolal waa ji ni mu kiyee muy topp tànk yi, mais du tànk Macky, mais ci Sonko la doon tibb. Yooyu la doon kii jege gi mu jege woon Sonko yëpp, naan Sonko dafa gore, dafa def ni yooyu yëpp, c'est pour gars yi am ci moom sympathie. Invité bi mu ko invité bi yeeg yëpp lépp, c'est pour gars yi am ci moom sympathie boo xamante ni dina mën a wàññi dara. Bougane rôle boobu la doon jouer. Waaw.
Il a échoué.
Rôle boobu la doon jouer, dafa échoué.
Kon Moussa bàyyi.
De échoué bi mu échoué nag, xam nga Bougane bu demee ba lii mu wax Mansour Faye, xam nga ni luñ ko jox la rek muy kayang kayang ki dossier, waaye Bougane gëstu ba génne benn dossier.
Lu ko génne?
Dañ ko jox.
Wax na turu banque bi.
Waaw, dañ ko jox, dama ne luñ ko jox la.
Nee na xaalis bi daru demul trésor.
Yow mi bu ma la ko joxee ne la buñ la joxee dara ne la tey jii bu ma la joxee dara ne la attaqué ma.
Fa la waroon. Attaqué ma.
Waaw, loolu Billaay, wóor na Yàlla, attaqué ma la rek.
Non, alaaji nag, alaaji nag attaqué ma.
Bëkk ma.
Kii de rek.
Mais xanaa attaqué ma ci somme bu ndaw, mais 98 milliards.
Waaw, mais yooyu yëpp c'est pour ñu ne non Bougane kërëb kërëb, il faut affaire bi ngand, parce que ñu ngi woon ci 80 ñaata milliards.
94.
Sonko dañ naan 94 milliards ko taal.
Mu romb ko.
Ñëw ci 98, ñu dolli ci yeneen ñaar yeneen ñetti milliards.
Yeneen quatre.
Ah, mu romb ko.
Waaw, mu romb ko, 4 milliards la ci dolli, yeneen 4 milliards. Bu ko defee nag léegi nga xam ne bu dee gaa yaa ngi wax fii bii am na bu gën a rëy.
Ah, ñu bàyyi 94.
Boo xam ne Bougane indi bu gën a rëy, ñu bàyyi 94 yooyu la.
Ba pare wax turu banque bi, wax.
Waaw.
Fi mu waroon a kii.
yëpp Ousmane Sonko yooyu la fi waxoon ne xam naa turu banque bi ak fi ñu ko déposé, yooyu yëpp même chose la.
Ah ouais.
Bougane dañ ko copier rek, moom day tari.
Copier coller.
Amut lii, amut laa.
Alaaji toogal.
Dañ ko copier rek.
Moment bi Sonko Am na noonu créé ay.
Dañ ko copier, amul leneen. Comprendre maanaam logique boobu ñu nekkoon ba tey ci la nekk.
Ok. Sonko waxee daal la waxee bi mu ñëwee.
Ah.
Ni mu waxee la waxee.
Noonu la waxee.
Waaye du tee bu ñuy woo kii war nañ ko woowaale de mu leeral fu mu jëlee dossier yi.
Ah.
Fu mu jëlee dossier yi.
Boo ko woowee mu ne la xaw ma ci dara.
Xaw ma ci dara.
Sonko jóge impôt et domaine. Seetlu benn affaire, Sonko jóge impôt et domaine rek ñu ne capitaine Dièye bàyyi na armée bi.
Léegi
Juge dem bàyyi na magistrature bi quoi.
Léegi yooyu mooy yi nga xam ni nguur moo tax nguur gi créé nañ système bu ne pour nax sénégalais yi.
Gi fi woon.
Waaw, mais c'est que ñii ñu indi dañu amuñu charisme bi, amuñu discours bi, mooy li kilifa gi doon wax sànq.
Eli waay.
Maanaam amuñu discours bi. Bougane boo dindee ci ay waxam, nga jël Bougane rek nga teg ko Bougane simple, nga dindi rajo bi, dindi Bougane mooy borom oto yi, dindi nga Teg ko Bougane kese.
Nga dindi man Bougane ak xam nañu ma.
toog di ko déglu xamoo ko, nga déglu ko Muy wax. Gone gu ndaw guy bokk, gone gu ndaw guy wax ñooyam.
Non.
Dara nekku ci moom.
Nga dindi rajo beeg télé bi ak
C'est que li tax ngay mën a déglu Bougane sax, da nga naan mooy directeur Sen TV, mooy directeur lii, moo jiite lii, moo jiite looloo tax nga koy mën a accepter. Mais boo fekkoon benn waaye fee mu sol fee caay, Bougane sol fee kii, xamoo ko, wóor na Yàlla bu waxee da nga naan xoolal kii, xanaa kii
Tey suñ koor gi fii la nekk.
Jeex na, jeex na, c'est bon, voilà, jeex na. 50 millions yi nag doo ci mos. 50.
Yow nag ba bal de ñaata bi
Voilà, yooyu yëpp luñ ko jox la rek pour muy.
Mais 50 millions par bés.
Waaw, mais yooyu yëpp pour mu ñàngal affaire yi rek.
Kon du dëgg. Kon loolu du dëgg.
Non, pour mu ñàngal affaire yi rek, mën nañ ko jox dossier yoo xamante bi dëgg la. Parce que ñee ñoom yaakaaruñu woon ni kii, parce que liñ bëggoon rek mooy na waa ji napp ci dexu Sonko.
Dexu Sonko gi.
Waaw, loolu la woon rek.
Mi ngi noonu Adja, ñu sant leen, gërëm leen, jox leen ab dig ba suba ci waxtu wi.